Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 27 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru awril ci atum 2001. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaarug bis bi, yow Yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xeetal ci sa yërmande, Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp te bul ma bàyyeek sama bopp lu toll ne xefa xippi. Yaa xayu yaa qayumu bi raxmatika astaxiisu aslix li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu mu gàttandoo weeru koor ci woor benn fan wala ñaari fan, lu dul waajoo xam ne dafa taqoo woon di woor far bis yooya daje. Kon bu boobaa mën naa woor bis bi topp ci weeru koor wala ñaari fan yi topp ci weeru koor. Xadis bi dëppoo nañu ci. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 35 simili, takkusaan 16 waxtu wu tegal 35 simili, timis 19 waxtu wu tegal 22 simili, gee 20 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 19 waxtu wu tegal 18 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.